TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a yaadoo di ñuy topp ci seen chaîne bi di Rafah TV, mbégte la ñuy am saa su nekk ak bànneex di ñëwaat ak yéen ci seen jotaay yi nga xamante ni yàgg nañ, waaye itam baaxoo di leen ko digtal, muy jotaay yu am solo, di jotaay yoo xamante ni yaakaar naa ne buñ ci noppee dana doon njariñ, waaye itam dana doon loo xamante ni lu mat di fësal la. Di ñaanal nag bu baax saahibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu dëgëral ko bu baax, kàttanal ko te wéral ko, yàggal ko ci kanamu njabootu Cheikhul Xadim, te lépp itam ñu ànd ko ak moom ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi ñëpp. Ni ñu ko baaxoo di defee, di ñaanal itam kenn ci suñu jëwriñu kër gi, Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko moom itam te wéral ko bu baax a baax. Di amati mbégte nag dalal fi kuréel gu am solo, Ahlul Xidma la ñuy wuyoo. Ahlul Xidma di kuréel goo xamante ni jàppoo ngir jàppale daara. Jàpp leen bu baax a baax tur wi, tur wu am solo la. Waaye li ñu ci gën a neex nag mooy ñu dalal fi ay kilifa yoo xamante ni ñu xam lañ ci dëkk bi, am taxawaay yu rëy, taxawaay yu rafet tam ci yoon wi, rawatina ci sama wàllu càmmooñ Serigne Abdoul Ahad Jaxate, ñu xam bu baax di sëriñub daara. Yaakaar naa ku ko seen rek identification daara la yor moom, ñëpp xam nañ taxawaayam, taxawaay yu am solo ci daara. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax, waaye di nuyu itam bu baax suñu wàllu ndeyjoor Serigne Moustapha Jaxate social. Moom itam yaakaar naa ku yàgg xam yoon wi, xam lépp loo xam ne dafay dox ci wàllu social, rawatina ci wàllu wér-gi-yaram tam, danañ ci gën a xuus bu baax a baax. Ñu ànd ak itam suñu ab jigéen, kenn ci ndey daara yi, soxna Oumy Guèye, itam ñu ngi koy ziyaare lu bëri bëri, du ñàkk danañu dab ci biir waxtaan wi incha allah. Sëñ Abdou Lahad, ñu bàyyi la nga nuyu ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci Rafah TV.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa ummatihi ajmain. Inna haza alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi sant borom bi bu baax, di julli ci sang sang sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar Seexuna Seex Ahmadul Xadim, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaqa, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg lool te mu ànd ko wér, ba mbooleem ay nësëram ci lislaam ak ci yoonu murit mu àggale ko lu fa kawe njort te ànd ko ak taalibe yépp. Ñu ngi nuyu ñi feqal jotaay bi, Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Rafah TV yëpp, nuyu Sëñ Moustapha Jaxate mi ñu àndal ak suñu yaay soxna Oumy Guèye, ñu ngi koy ziar, moo xam ne moo fi teewal mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo bokk ci ahlu xidma. Jërëjëf.
Macha allah, barakallahu, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Ñu jàll ci sëñ Moustapha, ñu jox la kàddu gi nga nuyu ak ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci Rafah TV.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu, di la yóbbante nuyoo ci waa Rafah TV yëpp.
Incha allah.
Di rafetlu bu baax dalal gi nga xam ne am na. Di leen ci sant tam ci lépp loo xam ne luy taxawal dëkk bi lu am njariñ la, yéen tam seen loxoon ca. Di la yóbbante nuyoo ci sëñ Ahmadou Rafahi mi nga xam ne moom it mooy kilifa jataay bi, te moom it lislaam ñor ko lool. Ak lépp loo xam ne tam day indi dimbalante tamit, foo ci dem di nga ko ci bàyyi dégg ay xalaatam aussi. Di nuyu Cheikh Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne moo jiite kuréel gi, nangu cee sonn lool nag. Di nuyu soxna Oumy Guèye mi nga xam ne moo fi teewal jigéen ñi. Te ñoom sax ñoom la ñuy jàppale ndax yëf yi seen yëf la. Di leen ci jaajëfal, di ñaan Yàlla mu defal leen ci ndam.
Macha allah.
Kon di jël nuyoo beeg siyaar bi yëpp rek, di ko teg ci loxo sëñ Amadou Rafa yi, mu jàllaleel ñu ko ci kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal dëkk bi.
Macha allah, barakallahu, jërëjëf sëriñ Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, ci ndorteel jotaay bi tuddul nañ leen kuréel googu nga xamante ni moo tuddoo Ahlul Xidma. Yaakaar naa kuréel la goo xamante ni ku nekk bëgg ngaa doon ci kuréel googee, ndax booy gëstoo mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci téereem bu mag boobu di Masaalikul Jinaan, bunt ba nga xam ne moom la duppee baabun fi sadaqa wal infaq wa sila, tudd na fa bisu penc, wa xiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal waral jawaawal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma. Ahlul xidma nag ñu ngi nii, waaye nag xidma gu am solo ñu dolli ci nag di liggéeyal nag alquran. Liggéeyal alquran mooy liggéeyal waa daara. Sa yëpp laat nga xam lañu bu baax kuréel gi nan la sosoo ak lan moo ko sos ak lan moo ko tax a jóg.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci ubbi gi. Kuréel gi di ahlu xidma, li ko sos mooy li sosoon rek ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa ne ci jamono jooju la sos woon, ndax keroog bi Iqra wàccee Ci sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ànd ak jafe-jafe ni alquran diise ak ni malaayika ragloo. Kon nga xam ne loolu day wane ne lii ñu ko andil nekkul lu woyof, diis gann la. Ba tax na moom mi nga xam ne moom la Yàlla xool ci jaamam yi ba mu gëm ne moom, mu xam ne moom moo ko àttan, mu teg ko ko, waaye teewut mu ànd ak ay coono yi metti yu diis ci moom, ba mu ànd ak jaaxle ba dem ngir ñu dalal ko. Keroog bi mu demee ngir ñu dalal ko, bari na fa ay mbokk lool, waaye soxnaam sa, soxna Xadija radiyallahu anha, ci moom la dal la dem ne ko: "Dassiroo nii, dassiroo nii, dassiroo nii, sàng leen ma, sàng leen ma, sàng leen ma." Soxnaam sa daal di nekk yaayu daara, yaayu dongo daara. Keroog Seydina Muhammad mooy dongo bi, Seydina Jibril mooy muallim bi, di maître bi koy jàngal. Dongo boobu nag di Seydina Muhammad, keroog soxnaam sa moo ko dalal, bàkk ko, kañ ko, xamal ko ne ko: "Yow borom jikko ju rafet nga, ku Yàlla baaxal nga, Yàlla doo toroxal mukk." Loola as gor boo ko kañee bàkk ko, day gën a am fit, gën a am doole. Ci la mbooleem lu ko mett, lu nekkoon ci moom ci tiis, ci njàqare, ci la wàcce. Mu amaat fit, jóg nag fas yéene yanu yan bi. Borom bi ne ko: "Yaa ayyuhal mudassir, yow mi nga xam ne dañ laa sàng, xum, jubal, jóg jot na, fa anzir, lii ma la jox nga tasaare ko, wa rabbaka fa kabbir, te nga tàmbali sa mission, muy jaam ak yi ci aju yëpp." Bis boobee kon alxuraan wàccee, ci la yaayu daara taxaw. Kon loolu mooy rogalaat ba agsi fii, ndax alxuraan dafay loo xam ne suñu borom da ko wàccee ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Yow yaa ko tax a jóg, yaa ak sa xeet wi, te bu ëllëgee danaa la ko laaj, danaa la laaj sa xeet wi nuñ ci taxawee woon." Ne ko nag danga ci moy bu dëgër, te bul jàq, bul tiit, ndax yaa nekk ci dëgg. Fastamsik billazi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusalun. Loolu moo tax kenn amut sago ci téere bi, kenn waru ci am sago. Kenn ku nekk da ko war a jël def ko muy yitteem ju jëkk, nekk yitteem ju mujj. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam bi alxuraan dee wàcc ci moom ba 23 at, nga xam ne kon daf lay war ne alxuraan nekkut lu woyof. Yàlla moo ne ko wàccee ci moom benn yoon, waaye diis gi mu diis tax na par ndànk la ko doon wàccee ci moom. Diisaay gi sax àgg na ci, wax nañ ne bu wax ji masaan di ñëw, su ko fekkee ci kaw gëléem sax, gëléem bu dee sukk ndax du ko àttan. Alxuraan moo mel noonu. Moo tax suñu borom ne: "Law anzalna haza alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah." Leen alxuraan ji su ma ko wàccee woon ci montagne yi, nga gis ngir diisaay beeg dana tax ñu def pënd. Kon nga xam ne ndimbal la, moo tax doomu aadama mën koo attan. Loolu moo tax sax amaana boobu nga xam ne suñu borom gaaral na ko mbindeefam yu bari, gaaral ko asamaan yi, gaaral ko suuf, gaaral ko doj yi, kenn ku nekk xam ne amaana bi attanu ko. Te boo xool yooyu da nga jàpp ne ñoom ñoo gën a dëgër doomu aadama, waaye doomu aadama moom moo ñëw nangoo yanu amaana boobu. Waaye suñu borom néew ko waaw góor de, innahu kaana zaluuman jahuula rek la ko teg. Doomu aadama mu am fit, nga xam ab tooñkat la, du ko réer, ñëw di yanu amaana bi. Waaye nag amaana boobu nag su ko matalee nag, soo waa nag ci lay soog a xam nag yërmaane borom bi ak ku mën a fayam, ndax booba da ko doon natt doomu aadama rek ba xam, waaye kenn mënu koo ñàkk yanu. Loolu moo tax nag yéen sallallahu alayhi wasallam yanu ko, ànd ko saxaaba yi, ba kera aay bi mujj wàccee ci ajam gi, al yawma akmaltu lakum diinakum wattaqu yawman turja'una fihi ila llahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yonent bi ne mission bi jeex na, kon dem rek wuy ji moo ci des. Waaye nag dafa am lu mu waxe woon ca xajatul widaax, dane képp ku teewee sama xutba bii, na ko jottali ku teewut. Daal na it: "Balliqu anni walaw aaya", na ngeen ma jottali donte benn aaya la. Loolu moo waral bi mu fi jógee, saxaaba yi ñoom it yanu yan bi, tàmbale ko Seydina Abubakar Siddiq, Dajale alxuraan ji, xidma, xidmaal ci al, ndax loolu xidma la, ndax xidma mooy loo xam ne da nga koy def ngir doomu aadama yi jariñoo ko. Kon
dafay mel ni sax Sëriñ Tuubaa, dogguma la, radiyallahu anhu, bi muy wax ne liñ koy donn, téere bi daf ko ci tudd. Wal bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawrusi.
Dal wax ne huwa alkitaabu allazi man kaana xaadimahu zaka lahu al ilmu wal amalu wa shiyamu.
Kon dafay liggéeyal téere bi du caagi ne jàng ko rek. Dafa amaat yeneen.
Jàng ko benn pàcc la ci. Waaye liggéeyal ko gën naa yaatu loolu. Ndax li saxaaba yi defoon ba dajale alxuraan, kooku xam ne ñun liggéeyal alxuraan, mais liggéeyal ko jullit ñi la. Li Sëñ Tuubaa doon ñaan naan: "Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma." Yow sama Boroom, maa ngi lay ñaan nga xiirtal ma, nga xiirtal nu ci ñuy liggéeyal jullit ñi ba faaw. Loolu saxaaba yi dañoo liggéeyal jullit ñi ci dajale alxuraan, ndax bu ko defutoon nag ni alxuraan mën na fi bañ a nekk, ndax kenn bind ko woon, ci seen dënn yi rek la nekkoon. Kon xidma boobu nag moo wéy ba nga xamee ne taabixiin yi ñëw nañu itam, ñoom it def ci liggéey yu am solo, tafsiral ñu ko ba tey jii kenn amul tumuraange ci xam Yàlla suñu Boroom wax ci téereem bi. Kon ñooñu def nañu xidma bu rëy. Kon loolu nekkatul loo xamante ne bii lu tumuraanke la. Ana lu tumuraanke mooy que léegi nekk ci wetu ñi nga xam ne ñooy gàddu téere bi, fas yéene koo yanu, fas yéene mu bañ a laal suuf, li Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax, nekk seen wet ba du ñu toqi, du ñu tàyyel. Loolu moo fi des fi mu toll. Loolu nag moo tax kuréel gu mel ne Ahlu Xidma jóg, fas yéene ñoom it sof ci liggéeyu mag ñooñee, xidmaal téere bi, jaare ko ci ñi nga xam ne ñoom la suñu Borom tànn muy ñi gën ci kaw suuf, te mooy ñi jàng téere bi di ko jàngale. Wax téere bi ñu ngi koy faral di wax rek, dafa doon loo xam ne loo ci laal gëne ko la ko laalut. Boo xoolee Seydina Jibril moo gën ci malaayka yi, moo ko wàccee. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën ci lu Yàlla bind, ci moom lañ ko wàccee. Madina Makkatal Mukarrama moo gën ci mboolem dëkk yi. Lu ko waral alxuraan di fa wàcc. Weeru koor alxuraan di fa wàcc, moo gën ci mboolem weer yi. Laylatul Qadr, guddi gi mu wàcc moo gën ci mboolem guddi yi, guddi yoo xam ne dana 80 at ak nangam. Wante yemut ci loolu. Yéen sallallahu alayhi wasallam nee na: "Xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama." Ki jàng alxuraan di ko jàngale mooy ki gën ci nit ñi. Kon nag ngëneel yooyu noonu mënut a yem ci ñooñu kese. Waaye yéen daa waxoon ne na nga nekk ku xam, baa nga xamlu, baa nga leen diglu, baa nga sopp leen. Waaye bu leen juróomeel mukk. Ki leen juróomeel mooy ko xam ne bokkul ak benn ci ñeent yi. Amul yitte ci ñoom. Kon nag ki am yitte ci ñoom, di leen diglu, di leen sopp, mooy ki leen di liggéeyal. Moo tax nag Ahlu Xidma jóg taxaw na ñoom dañoo fas yéene dox diggante tumuraanke ak jaaxle ñi nga xam ne ñoo yor téere bi, ñoo ñu gën ci kaw suuf. Ndax ki yor li gën, yaa war a nekk ci melokaan wi gën, nekkin wi gën, yaa ci war a nekk. Te Sëñ Tuubaa joxoñ ci ab joxoñ bu am solo, ndax moom dafa alxuraan def ko muy léppam. Mujj na amatul wérd, amatul benn lu alxuraan la jàpp muy léppam. Te la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne: "Inna Allaha yarfa'u bi haazal kitaabi aqwaama wa yada'u bihi aaxarin." Yàlla dana yëkkal ci téere bi ay nit, waaye dana ci suufeel ay nit. Moom mu jàpp ci téere bi, mooy ci, mooy ci, mooy ci, mooy ci, ba wax na: "Rafa'ani alquranu raf'an xafada, man saahu taqaddumi fan xafada." Alxuraan yëkkati na ma yëkkati goo xam ne suufeel na képp koo xam ne sama yëkkatu gi ba neexu ko. Kon nag mooy gi mooy ci alxuraan, digal mbooleem ko aju ci moom nga mooy ci alxuraan, wax ne ku bëgg yërmaane Borom bi ëllëg na sax ci jàng alxuraan. Yëmut ci wax ko, waaye da koo jëf. Ndax kere bi mu fabee dongo yi di ay njabootam ak njaboot yi téere yu mag yi, jox ko sëñ Abdourahmane Lo ci Daaru Alimul Xabiir, am na nu mu def? Dafa yëkkati këram moom boppam, génn kër boppam, jox ko sëñ daara bi, te mooy sëñ daara Abdourahmane Lo. Toftal ci ay ndénkaane yu am solo yoo xam ne moo waral xidma bi. Ndénkaane yi mooy da ko xam ne ko dongo yi ma la jox, jàng laa bëgg ci ñoom ak jub ak yaru, waaye bu ñu buun, bu ñu buun, buun yaakaar naa ne sila sila yooyu xam dañu ko xam bu baax a baax. Mooy bu ñu gëj a mos ndawal, bu ñu jagam mooy bu ñu tilim, bu ñu saalañ mooy bu seen kawar yi na cuq cuqeeral. Loolu nag boo waxee ab sëñ daara boo xam ne du génn fi mu ne suba ngoon ma nga ci gone ya, ak jaaxle war naa am. Mu ne ko déedéet, doo jaaxle ndax danaa la dëgëral. Daal di wax seex si mag si, tànn ci ay seex lu mat ñeent, Na leen dee leen liggéey di yët sëñ Daam Abdourahmane ci daara jam yore ko dongo yi. Kon yaakaar naa ne loolu ishaar la, junj la boo xamante ne bii képp koo xam ne Sëñ Tuubaa ngay wuyoo, moom mi nga xam ne mooy wax ne mallakanil Qur'aan tamlikan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim, Yàlla moom la Alxuraan moom gu sax. Yaakaar naa ne damay wax ne alali Sëñ Tuubaa ab murit ab taalibe moo ko war a sàmm.
Ngeen tawfeex yu bëree bëri ci fànn googu, di liggéeyal daara, waaye di ko liggéeyal itam ci dëkk bii nga xamante ni ba ko sëriñ bi di sos, jàng ak jàngale moo taxoon. Ngeen féetewoo nag opté daara ngir taxawu ko. Ci gan fànn ngeen di taxawoo daara, sëñ Abdou Lahad, kuréel gi?
Ok, jërëjëf. Fànn yi ñu koy taxawoo mën naa ne yetti anam la, te mooy anam yee sëriñ bi dénkoon sëñ Daam rek. Ci wàllu set moo ci jiitu nag, ndax set dafa am solo lool. An nasaafatu min al iman, daa bokk ci gëm Yàlla. Te bu fekkee da ngay jàng, xel mooy jàng, te dañoo wax ne xel mu mucc mënut a am ci lu dul yaram mu mucc. Fi jismi salim. Te yaram mu mucc itam ci set lañ ko gën a séentoo. Kon set mooy première, moo la war a jiitu ngir nga am xel mu dal ngir mën a jàng. Loolu tax soxna ñu baax yi li ñuy jiital mooy fóotal dongo yi. Daara yuñ dem dajale ñetti daara ba ñeenti daara, yor seenu fóot te duñ leen laaj benn dërëm, duñ leen laaj saabu, duñ leen laaj omo, duñ leen laaj eau de javel, duñ leen laaj dara, lépp ñoo ko yore seen bopp. Loolu nekk na lu am am solo ci jàppale sëriñ daara bi, jàppale dong bi, waaye jàppale way juru ndongo yi. Ndax suñ ko defutoon itam dana metti lool, wa ilaa boog kon way jur yi ñoo ci xala sonn, wa ilaa dongo yi sonn ci ula sëriñ daara bi. Kon set moo ci jiitu. Macha Allah, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am am solo. Bi ci topp itam mooy wàllu dund. Dund dafa am solo, ndax xiif daanaka neexut a ànd ak jàng wala wér-gu-yaram sax. Moo tax ñoom dañuy fexe ba te it ñu dongo yi daan lekkee, nga xam ne dañuy jàng ba mu yàgg ñu génn dem ci mbedd mi, te mbedd mi lu ne nga ci danse yoo xam ne mën na leen a gaar ba yàqal leen seen xel ci xelum njàng, waaye yàqal leen sax seen wér-gu-yaram.
Ak sax waxtu yi ñu war a jàng.
Waxtu ñu war a jàng li leen di tardeel. Kon ñoom ñu ne dañu fas yéene jaayante, jënd ay bool yu bees taq, yët ko kër yi nga xam ne ñoo jënd daara yi, dëkkandoo yi, ngir ñu mën a taxawu dongo yooyu. Ndax jàng dafay war, dafay fardu kifaaya, mokkal ko moom téere bi. Su ko ñëpp bàyyi woon, ñëpp am bakkaar. Kon ña ca nekk itam dafa mel ne kon war na leen taxaw bu baax a baax a baax. Loolu moo tax ñoom loolu ñu liggéey nañ ci liggéey bu ama am solo. Tey bari na daara yoo xam ne kuréel gi am na fa, soo fa demee ku ko yelwaan du la neex, waaye waxuma la añ, mais njogo ne ko sax ba ndékki, lépp dañ koy def ci bool yooyu nga xam ne Ahlu Xidma wut na ko, muy bool yi bees taq, jox ko bokk dëkkandoo yooyu. Te itam dañuy wax ne it ginnaaw ñoom dañuy liggéeyal Yàlla, te Yàlla dafa nekk ku sell, boo koy jox, jox ko lu sell, Yàlla ngay jox, joxoo doomu aadama bii. Ndax yonent bi moo ne boo yëkkatee sarax bi di ko jox ki nga koy jox, balaa tege ci loxo suñu borom, ci waxin suñu borom amul loxo, waaye ci waxin ci loxol yi, loxol suñu lay wàcc, doog a wàcc ci loxol ki nga koy jox. Waaw, kon loolu dafa nekk lu am solo. Moo tax ñoom ñu ne duñ leen jox ay des, duñu loo xamante ne bi duñu ko jox seen njaboot. Waaye
nga baal ma, kiy joxe danaan am Yàlla jox la. Kon Yàlla, comme Yàlla mooy joxe, war naa doon nag lu baax li gën ci li muy joxe.
Loo xam ne ab denc la, da ngay bëgg bu ëllëgee suñu borom fay la ko. Li ngay denc nag war naa loo xam ne bu ëllëgee bu ñu la ko fayee dana la neex. Waaw, loolu moo tax mooy lu am solo.
Foofu danañ ci dellusiwaat insha Allahu taala, muy lu am solo. Dégg ngeen ko, muy kuréel goo xamante ni seen taxawaay rafet na, waaye itam seen taxawaay fi ñu jublu daal, wala li taxawee loolu rek mooy li mat a taxawee nag. Ndax sonn ci daara moom lu am solo la. Jàppale daara itam daanaka mooy jàppale l'islam, parce que daara daanaka moo yor lampe bi nga xam ne mooy leeral addina bi, ndax ñami formé ñiy génn ca daara ja, bu ëllëgee ñoo yor flambeau bi nga xamante ni mooy tàkk di ñiital l'islam ak waa l'islam. Sëñ Moustapha Diakhaté, ginnaaw ba ñu nga déggee sëñ Abdou Lahad ci kuréel bi ak taxawaayam, taxawu ci gone yi ci wàllum set, taxawu leen itam ci wàllu dund, mu doon lu am solo. Yéen itam ngeen taxawu leen ci wàllu social, wàllu wér-gi-yaram gi tam, parce que tam lu am solo la ci fànn googu, parce que itam ni ñu ko waxee, donga yi ak seen wér-gi-yaram lu mat a fonke la, lu mat a taxawee la, ndax nit ki bu wérut daanaka du mat a jàngi, du mat a dem mokkal alxuraan sax. Daanaka bëri na koo xamante ni ñàkk mokkalam alxuraan mi ngi tënku ci ak ñàkk wéram. Yéen itam seen taxawaay ci kuréel gii nii, bëggoon nañ nga leeral ñu ko bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu sëñ Abdou Lahad, Di rafetlu bu baax waxtaanu sëñ Abdou Lahad Jaxate wi, daanaka matale na lépp. Ndax ñun moom dafa bokkoon ci suñ gëm-gëm. Àdduna lépp lu fi baax ay doomu aadama ñoo ko fi indi. Mboolem kilifa yu mag yi fi jaaraan ba ci sëriñ bi muy tudd muy sëriñ Touba, bu fekkoon dafa yem ci boppam rek kon yëf yi du yaatu ba tey ñu ciy sof. Bu ko defee fi may leeral rek mooy nit ku nekk rek am na lu mën a yokk ci lu baax ci loo xam ne dafa fekkoon ay maamam ak ay baayam doon ko def. Waaye bu fekkee toujours doomu aadama bi mi ngi tënku ci nii nit ñi def nañ nangam rek moom du mas a def dara. Loolu du développement wu réew. Ndax réew lu mu yaatu yaatu, surtout ab dëkk, surtout lu mel ni alxuraan nga xam ne ay nit a koy taxawal. Nga xam ne am na fii ci Touba ñoo xam ne bu kaamil bi dañoon tey mën nañoo toog bind ko ci benn bis.
Wallaahi si kaw.
Loolu kiimaan la loo xam ne ku ko caaxaane mooy da ngaa xamul valeur alxuraan. Ba tax na sëñ Ablaye damay faral di wax ne nit ku nekk am na loo mën a yokk ci li nga xam ne moom nga fi fekkoon. Sëriñ bi bu junjee ci ni ko sëñ Abdul Ahad waxee muy xitma, doomu aadama bi nan la mën a defee xitmaam? Mooy dëkk bi nga nekk lépp loo xam ne gis nga ni lu baax la te mu amal askan wi njariñ, la nga ca mën a def bu ko xeeb. Ndax soo ko defee keneen def ko, keneen def ko, mu jural leen leneen. Ñun bànqaas yu bari lañ nekk ci wàllu social. Waaye bosam moom nga xam ne mooy ahlul xidma, li tax ñu gën cee am Pastef mooy dañoo gis soxna yoo xam ne maanaam bu ñëpp comprendre seen mission, kon xale bi dina jàng alxuraan ba mokkal ko te fi mu nekk du ko wutale ak kër baayam. Te kenn ku nekk xam na ne xam-xam mënee su ko ñàkk a wuti. Kon alhamdulilah bi ñu amee ñoo xam ne ña ngay wuutu sëñ daara bi ci li war xale bi, di wuutu donga bi ci li waran ko ci ay waajuram, ba mu fàtte loolu ba xelam nekk fa muy xal bu salim bi ngeen wax, ba mën a toog di teewlu alxuraan. Buñ ci toftalee wàllu wér-gu-yaram nga xam ne ñun loolu ñoo leen ko yoral. Wér-gu-yaram gi dafa doon loo xam ne sax moo gën a faratawu ci nit. Ndax nit bu wérut lu baree bari mënut am. Waaye waajtaay wi Cheikh Abdoulaye wax, sa Abdoulaye Jaxate, su amee ci wàllu set, wàllu fóot, wàllu lépp, kon xale bi wér day yomb. Moo tax biñ jokkoo ak ñi nga xam ne dañuy faj, ñu ciy jaajëfal docteur Ndeye Maguette mi nga xam ne moo jiite district bu Touba. Da cee ubbi bunt yu bari yoo xam ne ànd nañ ko ak ñoom. Créer ay dees daara yoo xam ne ay nit lañ ñuñ formé, teg leen ci gox yi, kenn ku ne daara ja nga gën a jege. Saa boo yëgee looy jàmbat ci xale bi, da nga koy yóbbu ci moom mu xool ko. Juin yu njëkk yooyu yëpp daanaka moom ci moom lay yem. Saa bu demee ba jéggi néew boobu, moom dana la yombalal jël ko yóbbul la ko hôpital. Bu dee ci daara yi nga xam ne am nañ information bi. Bu ko defee suñ daara bi moom du dagg am njàngam. Xale bi dañ koy yóbbu faj ko indilaat la ko, te danañ ko taxawu comme ay waajuram a koy taxawu. Loolu yëpp ay ndimbal la yoo xam ne ñi ngi koy def, te bu kuréel gi taxawul woon, kon mën naa am loolu du am. Foofu tam ma yokk ci ni fan yee rek doon nañ waxtaan ak kilifa yi ngir ñu bàyyiwaale xel sëñ daara yi, ndax buñ dee faj ndonga yi day baaxit ñi leen di jàngal ñu di leen faj. Ndax ñoom bu ñu wérut li ñu war a def ci xale bi du yomb.
Déedéet.
Moo tax daanaka buñ taxawoo daara, mën nañoo wax ne dañoo taxawu kiy jàng ak kiy jàngale. Beneen bi si yokk mooy wàllu faj moomu. Am na ci sax daara yoo xam ne hôpital yi dañ leen a wutal ay carnet. Yombal ko lool nag. Boo demee Matlaboul Fawzeyni, boo demee hôpital Jéemul, wax dëgg yàlla, ñoom ñi ngi ciy def jéego yu ama am solo. Daara ji day am carnet boo xam ne daara yi sëñ Saaliwu la tudd. Daara ji ñu bind ci sëñ Saaliwu, nga xam ne saa bu donga bi tawatee, carnet boobu lay jël dem ca hôpital ba. Soo àggee, am na yombal guñ ko def goo xam ne bu ñëwee du rang. Ñaareel ba mooy dañuy faj donga bi gratuit.
Du fay dara.
Du fay dara.
Est-ce que
Loolu tam il faut ñu di ci jaajëfal ñi nga xam ne ñooy way faj yi. Di ci soññ itam sëñ daara yi nga xam ne ñi ngi yor daara rek toog ci roq yi, te génn ñu dem xooli kuréel gi ngir mën a am information pour xam nan la ñuy taxawoo daara yi. Di leen soññewaat tam ci ku mel ni soxna si ak soxna Seyna bu ñi ñu àndal seenub liggéey. Sëñ daara yi di leen ubbil seen bunt yi. Ndax ñoom ay jaboot lañ yoo xam ne mën nañoo dimbali nit ci ak njabootam. Waaye suñu amul accès ci yow, xam daara ji li fi am, taxawaay yi ak lépp, su boobaa mën nañoo am gàllankoor bu tee ñu def seen liggéey. Niñ lay taxawoo ci set mi, noonu lañ lay mën a xoolale benn xale ne la xale bi daa war a dem hôpital ñu xool ko. Bu dee ci man la, man dama am balance yoo xam ne xale bi saa bu ñëw ci man te ma soupçonné ni kii dafa xiiboon, man balaay waajuram di dem dama koy peser, xam ban poids la indaale ci kër gi.
Su demee 3 mois, ak man ni nga xam ne noonu laay def sama alimentation. 3 mois yooyu xale bi bu poids am yokkuwul, man dama koy yóbbu hôpital ñu seet ko.
Macha Allah.
Parce que damay xam ne bu poids bi yokkuwut ak alimentation bi ma am ak bi mu amoon kër baayam, te lii la fi indaale woon, kon y a problème. Xale boo xam ne tamit neex na ay waajuram, man ci sama philosophie mooy na ñëw, buy ñëw na indaale balance wala am naa ko man mu peese ko, bu demaatee ba ñëwaat di xool si doomam na ko peesewaat.
Na ko peesewaat.
Su poids bi dooleekuwul mën na koo yóbbaale.
Loolu de yitte la
parce que alxuraan dafa toll foo xam ne ñi ko yor, il faut ñu am ay bagages yuñ mën a tegal nit ñi lu wóor, ndax yàqkat yi ci gannaaw dafa bëri.
wallaahi. Dafa bëri, waaw.
Man mën naa la ne la li ñuy wax tubaab yu ñuul yi, ñi ci ëpp seeni njaboot man maa leen yor.
Ndeysaan.
Te li tax ma def ko mooy bëgg leen a dimbali pour seeni doom jàng. Mais umpale woon nañ daara, umpale boo xam ne mën naa am fañ yóbbu turu daara, daara nekkul foofu.
Ndax al insaanu aduwwu maa jahila.
Tabarkalla.
Waaw, mooy noonu lu mu
ndax lii sëñ Abdou Lahad di daj ci daara, soxna see di ko daj, soxna Oumy, nga toogaat fee rek daal ni daara yi baaxuñu.
Wallaahi.
Day metti lool ci noppub ki koy dégg.
Te itam loolu li koy waral mooy ni ñuy gisee daara ak dongo yi ci mbedd mi ñu koy mel melokaan woowee. Xëy na loolu mën naa dem a dem ba yàq seenum xel, waaye nag kuréel gi lii mu taxawee moom, yaakaar naa bu gënee law dees na gis ab donga di ko ñee.
Voilà.
Di ñee daara ja itam.
Loolu dinay am. Ndax am mbuus la moo xam ne il faut am ñu faset. Ñaareel ba mooy ñoom ñiñ encadré, ay junniy junni lañ, ñoo majorité ñi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi. Waaye booy xool dara di joxe exemple, da ngay tànn la gën. Mais boo tànnee la yées, loolu mooy da ngaa ñëw pour saboter. Léegi pour dindi tuuma jooju, moo tax man ma fexe ba wan leen daara joo xam ne ñoom ña nga xam ne seen doom yaa ngi fa nekk te ñu doon ay jàngkati tubaab. Saa bu ñëwee bay dem, seen doom yi dañ leen di làqatu ndax bañ ñu yóbbaale leen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc loolu léegi rek ki ma tàqale ko nga xam ne Mbàkke la sant. Mi ngi naa ma man damaa yéemu ndax sama doom yi biñ ma nuyoo dañoo yàkkamtee delluwaat ca daara ja.
Ndeysaan.
Loolu yëpp li tax ma koy wax fii mooy pour ñun sëñ daara yi ñiñ tudd ni yor nañ ay daara ak ñi ci nekk, dañuy jël seeni responsabilité.
Macha Allah.
Loo bëggul ku la ca bett, bu ko def.
Macha Allah.
Loo woote nag nga xam ne yaa woote ni lii daa war a am, li nga woote da nga koy nuru. Alxuraan bu ci dara duggee lu ci bokkul rek, maanaam wala ñu am luñ nu yabe rek, ca ña ko yor la.
Sëñ Moustapha, ndax itam loolu lu am solo la, mooy fexe ba dongo bi bu tawatee ñu mën ko faj, waaye fexe ba sensibiliser itam, former sëñ daara bi ba mu xàmmee tawat yi nga xamante ni maanaam xale bi bu amee signe yuy feeñ ci moom rek mu xam ne kii dafa tawat, warees na koo mën a yóbbu ci kër docteur yi. Loolu tam est-ce que yéen a ngi ciy taxaw?
Loolu ñu ngi koy def ndax moo waral des daara yooyu. Des daara bi du doon rek ku jóge ca hôpital ba. Mën naa doon sax ab sëñ daara wala benn personne bu ne ca daara ja koo xam ne surveillant la, ñu formé ko. Daara ju nekkit dana am koo xam ne mooy taxawu xale yi, danañ ko formé ci mu xam xale bi yaram bi dafa tàng, xale bi tey sawarul, nangam nangam. Man sama waxtaan ak daara yi toujours, ñoom ñi dama leen koy wax. Dama naa leen ñun ñi nga xam ne ñoo ciy yëngatu bañ dégguñu, buñ nanguwul di waxante dëgg ci suñ biir, jàppale ñi nga xam ne dañu dab te seen expérience matagut, di leen wax lii tax mission bi mu àgg ba am ndog du ci am, il faut ñu accepter réalité bi ci nekk. Ndax jàng alxuraan kese taxut nga mën koo jàngale. Xale bi nga xam ne dafa ñëw ci yow it, dafa am xale boo xam ne saa boo ko dóoree dootu xam dara. Am na xale boo xam ne bu laajee neexal sax da nga koy neexal pour mu jàng. Yooyu yëpp dafa am ci biir njàngale mi.
Ñuy wax ilmu nafsi.
Ilmu nafsi. Encadrement boobu nag tabaarkàlla, ndax soxna yi ñi ngi ci. Ñun ñi ngi leen ci jàppale. Wàllu santé aussi, amuñu ci benn problème te mi ngi gën a yaatu. Ndax maa ngi leen di wax ne bu ngeen demee ba yan bi diis, ndax hôpital yi mënuñoo jël ñëpp. Du ma leen publicité, mais mutuelle yi, ab dongab daara bu fayee 1000 francs at la.
Ankay.
Donc ku lay indi la ti doomam, nee ko ndax mën nga koo bindul. Mu jox la 1000 francs nga bindul ko.
Macha Allah.
1000 francs yooyu mooy couvrir xale bi ba un an.
Wallaahi.
Loolu yëpp ay yombal la yoo xam Ñu ngi koy def.
Yombal la te am na solo.
Kon sëñ Abdou Lahad, bu dee ci ubbi gi daal, ñun ñi ngi ànd ak daara yi ndax dañ leen a fekk ñuy dox lu baax.
Waaw, wallaahi.
Ñun mënuñu leen seetaan, donte ñun ñi ngi ci yeneen wàll. Waaye lii moom jàpp naa ne képp koo xam ne mën nga ci ñëw jàppale leen. Ndax dañuy soxla ay moyens, dañuy soxla ay saabu, dañuy soxla ay bool, dañuy soxla dund. Te ñi ngi jëm ci beneen projet boo xam ne fóotum ndongo yi yëg seeguñ ci. Mais am na beneen projet buñ ci yor boo xam ne la ci ëpp sax man maa ko yor.
Macha Allah.
Mooy dañ leen a war a préparer ay machines yoo xam ne dañ leen di wutal ay barab installé ko ci dëkk bi. Daara ju nekk day am lu jëli ay yéreem indi fóot ba pare te du fay. Loolu nag ay moyens lay laaj.
Loolu ay moyens lay laaj moom.
Ba démb sax sëñ Abdou Samad jot nañoo jox benn ay Benn terrain boo xam ne Ahlul Xidma moo ko moom. Ci loolu la ñuy commencé tàmbali faa def machine yi ñu yoragum. Ndax bu bis bii jàllee muy Dañ maanaam wax nañ ba tënk.
Jot ngeen am ay machine fi mu toll nii?
Defe naa Sëñ Ablaye dana ci ñëw. Ba génne lim boo xam ne pour loolu la. Ki may woo nii téléphone mooy partenaire bi nga xam ne moo war a indi machine yi. Mais comme day laaj barab, ñu aménagé ko, xëcc fa courant, wut ay liggéeykat door koo indi. Ndax électronique kenn mënu koo teg ba pare te pare woo. Loolu mooy gàllankoor, mais loolu pare na. Mais may wax ne Sëriñ Abdou Samad ñi ngi koy sant. Ndax comme jox nañu barab boo xam ne nee na Ahlul Xidma moo ko moom. Ñi ngi woo ñëpp ñi mel ni moom, gox bu nekk ñu jàppale Ahlul Xidma bañ am lu mel noona.
Macha Allah.
Te machine yi tamit, mi ngi may laaj machine yi lu muy jaar. Ndax buñ fay sampi machine daa bëgg bosam bokk ca.
Macha Allah.
Loolu buñ ko amee, dañuy am ay oto yoo xam ne gox bu nekk oto bi mooy dem jëli ji yére yi. Soxna yii ñooy taxawu seenub liggéey, ñu fóot ko delloo ko. Bu ëllëgee ñu ne daaray Sëñ Abdou Lahad, bu ëllëgee ñu ne daaray Sëñ Saaliwu. Loolu mën nañ koo def ba daara yi day gën a organiser wu ba pare ki nga xam ne mooy jàngale day am jotug jàngale ndax xel ma dafay nekk.
Dafay am solo, dafay am solo lool. Day am jotug jàngale ndax xel ma dafay nekk, te itam loolu lu am solo la ci am jàngale. Sëñ Abdou Lahad, xam naa balaa ñuy dalal soxna Oumy, kii déglu wala muy seetaan, xëy na sëñ daara la wala mu doon koo xam ne xam na daara ju nekk ci koñam, mu bëgg daaraam bokk ci Ahlu Xidma, ñu koy taxawu di ko liggéeyal. Ndax Ahlu Xidma dafa am daara yu muy ciblé wala dafay doon koo xam dafa ubbi buntam ngir képp ku bëgg rek na ñëw dugg ci biir?
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf sëñ Moustapha ci leeral yu am solo yi nga xam ne andi na ko. Li nga laaj lu am solo la, ndax ñi nga xam ne bëgg nañoo bokk ci Ahlu Xidma bari na. Léegi nag yoon yi ñu ciy bokkee Ahlu Xidma baabun maftux la, maanaam dafa ubbeeku, amul fenn, amul frontière, yemul sax ci dëkk bi di kese Touba. Fépp foo xam ne daara nekk fa bëgg nañu Ahlu Xidma ak àgg fa. Moo tax ku ci bëgg a bokk, li ngay def ci soxna yi ngay jaare nag li ci ëpp, ndax fokk nga am kuréel goo xamante ne bii ñooy coiffé sa daara, fokk nga am kuréel gu mel noonu. Masalan boo ci bëggee bokk, da ngay waxtaan ak say wayjuru ndonga ak say dëkkandoo yi la wër, te gis ci ñoo xamante ne bii am mën nañoo jaayante ngir fas yéene jiite kuréel gi. Su boobaa boo waxtaan ak ñoom, nga waxtaan ak yeneen sëñ daara yoo xam ne ñu yéen a bokkoo, yéen a jege, ndax duñ ko def daara ju ne ak kuréelam, ndax loolu mëneesu ko. Waaye dañuy bëgg kuréel bu nekk dafay saytu mat ñeenti daara ba juróom, kenn kam laay kuréel gi li mu àttan rek, waaye doon benn daara.
Na daara yoo xam ne sax bokk nañ ci ay xaliya.
Macha Allah, bari na. Ñaare bu ñu fay dem ci bari, dañuy seet njiital xale ba, maanaam kuréel gi lënkale daara yi muy rabita bi, comme moom boole daara yi bari, dañu gën a yombal suñu liggéey. Bu ñu jëmee tey masalan Daaru Minaan, nga xam ne soxna Oumy gi mi ci fa la dëkk, dañuy seet ko ka fa ne jiite rabita bi, ñu wax ko ko moom woo sëñ daara ya wax leen ko, loolu day yomb lool. Su ko defee moom day ji day bu waxtaanee ba déggoo, kenn ku nekk woo sa waajuru ndongo, kii woo waajuru ndongam, kii woo waajuru ndongam, kii woo ay dëkkandoom, kii woo ay dëkkandoom, ñu daje ci benn place, ñu samp kuréel ga, kii jiite, kee topp ci yeneen daara, kee topp ci beneen daara. Noonu lañ koy organisé. Nga xam ne ku ci bëgg a bokk daal, boo ñu ko waxee ñun jaar ci ñun itam loolu lañ lay wax. Soo jaaree ci soxna yi nga xam ne it ñoo fa nekk ba tey kasaalika, ndax ñaare li ci nit ki gën a bénéficié woo ci Ahlu Xidma, li ci gën a yomb du tee moom dong la, mais day jaaree ci ñoom ñii. Ndax tey su ñu amoon ay bool, duñ jël rek jox ko sëñ daara bi, mais soxna yi lañ koy jox. Soxna yi lañ jox bool yi, ñoom ñooy dem nag, xam nañ ñoom daara yi ñu liggéeyal, ñu topp buntu kër yi, kër gu ne ñu yóbbu fa bool. Suñu noppee demaat ci sëñ daara yi na leen kat am nañ nangam buntu kër, kon yow daara sàngam am nga ci kër yi 10 kër masalan, yow daara sàngam am nga ci kër yi 10 kër. Su ko defee loolu lay yomb. Su boobaa xale bi li ñuy wax xelam day dal, dana mën a jàng tranquille ba heure añ jot mu dox ndànk. Su fekkente ne 10 bool la woon, nga xam ne 10 xale ñoo waroon a génn, kenn ko ŋàbb potam dem di yelwaani. Tey 10 bool yooyu ñaari nit kese mën nañ koo génn, mën nañoo génn daal ñu dem jëli ko. Kenn ku ne ramasse juróom bool tegale ñëw teg ci daara bi ñu xewlu. Kon soobaa wàññi nañ mbedd mi, heure bi ñu fi daan am wàññi nañ ko, génn bi ci boppam wàññi nañ ko, bare xel mu dal mi. Dañuy wax ne tey boo demoon ba moom masalan nawet bi ñëw, muy taw ba nga napp yow doo nga war a génn naan day wuti lu mu lekk, seetal loolu. Boo loolu nag koo ko fanqal ko lu am solo. Wala mu nga woor ba ngoon jot, nga bëgg ne da ngay dem topp naaj yi wala topp guddi gi di wut loo lekk, loolu itam métti na. Yaakaar naa kon bu fekkente ne wut na leen ay ndayi daara yoo xam ne ñoo yor seen dund, loolu yaakaar naa liggéey bu ko ëpp bu gën a am solo amut.
Yéen a ngi waajal tam ab jotaay wala waxtaan, conférence bu am solo, danañ ci ñëwaat léegi incha Allah, muy lu am solo. Soxna Oumy Guèye moom la ñuy dalal. Soxna Oumy, ginnaaw bi ñu la nuyoo, yéen ngeen yi soxna yi nga xamante ni yéen a takkatoo ngir taxawu daara, taxawu daara, dimbali ko, taxawu ko, rawatina ci jamono ji nga xamante ni lu bëree bëri ci seen i morom yi soxna yi ñi ngi ci natt yi, ñi ngi ci tuur yi, ñi ngi ci nangam nangam, yéen ngeen jël seen yitte yépp nag jëmale ko ci daara. Mën nañ xam taxawaayu jigéen ñi dëgg-dëgg ci kuréel gii di Ahlu Xidma?
Asalaamaaleykum sëñ Abdou Lahad. Maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, siyaare sëñ Abdou Lahad Jaxate ma bokkal jotaay bi. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Sëriñ Touba. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Di nuyu mbooleem kuy ndey daara. Di yëkkati nuyoo bi di ko jaarale ci soxna Astu Buri Mbàkke di suñu jëwriñ.
Ndeysaan.
Moom sëñ Moustapha Bassirou.
Macha Allah.
Maa ngi siyaare ndey daara yi. Di siyaare sëriñi daara yi ak bàyyi daara yi. Ah, jërëjëf.
Jërëjëf, waaw.
Sunu liggéey nag, li nga xam ne si ne moo nu yëkkati, mooy gannaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi, dimbali daara yi rek.
Dimbali daara.
Dimbali daara. Tax ñu samp kuréelu Ahlu Xidma. Jàppoo jàppale daara. Di ci sant sëñ Abdou Lahad mii nga xam ne si ne nag moo nuy jàppale, di ñu jaarale ci yoon wi nu war a aw.
Macha Allah.
Moog ñi mu ko àndal ñëpp. Ah, sunu liggéey nag, li ci gën a am solo mooy fóot mi. Dara ëpp ko solo ndax mooy set. Setay jiitu. Ba ko ñaareel mooy togg gi nga xam ne dañ ko war a togg di tibbal dongo yi. Ba bi Yàlla dogalee ñu samp kuréel gi, ay at la yaakaar naa. Danoo wax ne dañuy def àllarba ju ne 10 dërëm. Ku ne xam ne àllarba 10 dërëm jafewut. Ñu yombale ko noonu, di ko laaj sunu moroomi jigéen ñi.
Ndeysaan.
Di ko dajale. Ci lañ daan jënd bool yi nga xam ne moom la ñu jënd, nga xam ne danañ jënd ay junni junni bool. Dem ndey daara ju ne ñu séddale jox la say bool.
Macha Allah.
Nga yóbbu sa koñ, waxtaan ak sa waa koñ. Xamal leen ne leen daara ji kat, comme boo sukkee di añ, juróomi donga mën naa di kenn ku ne la laara bi laaraan nga tibb sarax ko.
Wallaahi.
Loolu ngay tibbal kenn ku nekk nga ñaak jox ko. Ñii dajeeg yàq, ñii dajeeg xu, ñii dajeeg kaañ.
Ndeysaan.
War ngaa man boo yekkee sab añ.
Wallaahi.
Nga tibb ci bool bi. Tegal fa dongab daara ba bu egsee, danaan ana bool ba, nga ne ko bool baa ngi, mu waaxu jël.
Waaw.
Yóbbu ca daara, ñaari moroomam mën caa sukk wala ñetti moroomam, bu ko kër yu bari defee.
Wallaahi.
Daara yépp danañ añ ba suur. Te it bu reer jotee danañ reer ba suur. Sunu moroom jigéen ñi biñ ci waxtaanee ñoom, kenn ku ne dañ lay wax ne nag waxtaanal sa borom kër, mooy joxe dépasse bi.
Waaw waaw.
Ne la damaa bëgg ndab luy dem ca daara ja. Te yaakaar naa ne kenn du ko bañ ndax lu baax la. Ñu nangu leen ko nag, wax dëgg Yàlla, ba am na daara yu bari yu ci gis seen bopp. Yelwaani wunu, jaaxle wunu dund, ñam wa dafay des ba tàkkusaan xale yi njogoon.
Macha Allah.
Ñu ciy sant suñu moroom jigéen yépp nag. Di ci sant seen borom kër yi.
Tubarkalla.
Ah, li nga xam ne si ne nag mooy ku ci bëgg a bokk.
Waaw, ku ci bëgg a bokk, waaw.
Ci yaay daara yi. Ñun ubbil nañ ñëpp suñuy bunt. Man su ma génnee danaa gis 100 jigéen yoo xam ne danaa leen proposer pour bëgg ñu bokk. Sama morom noonu, sama morom noonu. Soo ma nee nu may def ba bokk, danaa la teete ba teg la ci yoon. Ngay laaj sa waa koñ àllarba bu ne 10 dërëm. Soo ko dajalee bu ñetti weer versement yi jotee nga dikk. Ñu présenté la ci kanam mbooloo ma, kii kat daa bëgg a doon ndey daara. Ma ngay fóotal daara ya mu dendal. Andi na lim am tey jii, xeebunu 500, xeebunu 1000. Xeebunu 2000, xeebunu dara. Loo am indi, présenté wu ñu bind la. Ah, léegi moom kañ lañ koy fekk ca koñam sampal ko? Ñu ne rang bi toll na bërëb sàngam.
Ndeysaan.
Ñu bind turam. Bu rangam egsee ñu woo ko ne ko yow kat bis sàngam, àllarba sàngam.
Ci lañ lay sampal.
Ci lan lay samp si. Nga doon ndey daara ci waa koñ bi, wool koñ bépp, woo sëriñ daara yi.
Macha Allah.
Ñu teew. Sëñ Abdou Lahad mi dana ànd ak ñi mu war a àndal. Ñun ndey daara yi kenn ku ne da nga jóge sa kër dikk. Mbana kafe danañ ko seet.
Macha Allah.
Bu ko defee ñu waxtaan ak waa koñ ba, xam leen solos Ahlu Xidma. Xam leen, xamal leen taxawaayu Ahlu Xidma.
Macha Allah.
Ba ñun ñooña fa nekk dégg ko. Ku ca sawar a bokk nag man caa bokk, xam ne lii ci nga li nga bokk nii la demee ak nii la tëddee. Xam nga da ciy baax.
Soxna mi, yaa ngi wax léegi am fóot, te ku ne fóot ni saabu.
Ni eau de javel. Waaye itam ni ak jot itam. Yooyu itam naka ngeen di, wala ci teg yi ngeen di teg addiya yi ngeen di joxe ci ngeen di jënd saabu yeeg?
Duñ ci jënd saabu yi. Addiya yi buñ koy wersi ji, duñ ci xool dara lu dul ku ne la nga am nga dem wersi ko.
Est-ce que
Yow ndey daara ji nga xam ne bëgg ngaa fóot, da ngay màjjaal sa saabu ak sa omo.
Est-ce que
Jàpp bis boo xam ne da ngay wax waa koñ bi suba kat fóotum daara am na. Su ko defee ñëpp, man bu dee sama koñ la, waa koñ bi dañuy génn dikk ñu yendoo fóot ba ngoon. Bu tàkkusaanee ñu weri yëre yëpp dajale. Mag ña fa ne te nga xam ne mënuñoo fóot danañ jënd, kenn ku ne yaay jëndal sa bopp sa puso ak sa wëñ, ŋàbb ko dikk toog ca sama buntu kër ñu weri sëri jóob. Lu waaye di lem lu xotti ko ñu jox mag ña.
Ndeysaan.
Ñu ñaw ba mu egg.
Est-ce que
Ma seggal leen kafe ñu naan. Ñu lem sëri ba mu mel na mu war a mel, solaat ko ay saaku, yëti ko sëñ daara.
Macha Allah, macha Allah.
Noonu lañ koy liggéeyee.
Loolu day liggéey bu am solo la.
Ñu ciy tàllal loxo nag mboolem kuy jigéen.
Tabarkàlla.
Te bëgg lu baax, te yaakaar naa ne alxuraan dara gënu ko fi.
Wallaahi.
Mooy li Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, Sëriñ Tuubaa bëgg ko. Ku baax ku ne alxuraan bëgg nga ko.
Macha Allah, macha Allah.
Kon nag ñu di ko ñuy woo tàllal loxo sunu moroomi jigéen yépp. Ku nu mën a dimbali. Machine yi nga xam ne si ne ñoo ngi koy bëgg. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, Yàlla yombalal nu lépp.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo ngi ciy tàllal loxo ñëpp.
Incha Allah.
Lu nu ci waay mën a dimbalee boo ko indee, danañ la ko ci defal. Ñun ñooy yaay te yaay moo war a fóot. Yaaya war a togg. Yaaya war a toppatoo.
Wallaahi ndeysaan.
Kon nag ñun dañ ne ñooy ay ndey daara, daara yi lu ci waay def ñun nga ko.
Macha Allah, barakallah.
Kon ñoo ngi Di ñaanal ñëpp jàmm.
Macha Allah, jërëjëf. Tabarkàlla. Tabarkàlla, macha Allah, am na solo lool. Xam naa sëñ Blaat, waxtu wi technicien bi ñu signalé sax ne xam naa ne sori na lool, waaye ngeen dëgmal nag programme bu am solo. Ñu bëggoon a xam programme bi kañ la ak naka la ak itam fan la.
Jërëjëf sëñ Blaat, jërëjëf moom mi ci kàddu yi am solo yi. Maa ngi sof ci sëñ Moustapha rek ci sant gi mu doon sant sëñ Abdou Samad, dafay lu am solo. Ndax démb rek wax dëgg Yàlla ci la jëfati jëf ci am solo. Ku ne xam ne sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou naka jekk moom mën naa ne mooy ambassadeur u daara. Fu daara ba tam xonk rek bu demee sëñ Abdou Samad ba tam weex. Moo tax démb bi mu déggee liggéey bi fi saas la daal di woote, daal di def moom ab jaayanteem ak suñu borom. Wax am na ay pàkk bara sàngam su ngeen ko bëggee ma daal leen koy jox léegi. Machine yi ñuy wax itam xam naa ne am na yéene jàpp ci kam tlaale kàttanam ni ko sëñ Moustapha waxee. Kon nag loolu ñu ngi koy sant ci turu ahlu xidmati gépp, ci turu murid yëpp, ci turu jullit yëpp, ndax lii mu defal defalu ko ahlu xidmati kese, jullit yëpp la ko defal. Ndax ahlu xidmati moom amul dara ci liggéey bi, maanaam jullit yee ko moom. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla itam baril ay moroomam ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañu def lu baax, ñu roy ci ku mel ne moom, te xam ne kuréel gi soxla na ko. Kuréel gi sax xaarut, ndax ni ko sëñ Moustapha waxee léegi, yëkkati nañu toll ci 2 millions yoo xamante ne bii ci 200 soxna yii ci la jóge. Demuñ ci kenn borom kii naa nga mu di leen ko jox, ñoo ko dajale seen bopp ci ni mu ko waxee ci versement yooyu. Ca leen jël nag 2 millions yoo xam ne dañ ko fas yéene jëndee ay machine ba loolu moom waxtaan nañ ko ba andi ko rek a ci des. Waaye nag Touba yaatu na yaatu boo xamante ne bii am ñaari machine, ñetti machine du ci dara. 100 machine sax bu ñu ko amoon taxul mu doy. Waaw, kon nag képp koo xam ne yaa ngaa jaayante machine fóot yu mag, ndax machine ni fóot ndonga, machine électronique yu ndaw yi daana mënu koo fóot. Moom ndax dafa ni muy tilime ak yu demee noonu, day aajowoo ay machines yu dëgër yu mag yoo xamante ne bii ñoo koy mën a fóot. Kon loolu képp koo xam ne Yàlla mën loo na ko rek, ñu ngi sàkku ku mën di jënd machine itam, loo joxe itam dañ ko dugal ci lu jëm ci machine. Waaw, incha Allah. Bis bi ñu jublu muy alxames ji ñu jëm di le 11 janvier, day def nag liggéey bi comme dañ cee sax heure bu nekk ña nga ca, du ñàkk bis boo xam ne nag dañ koy yaatal woo ci jullit yëpp. Moo tax at mu jot dañuy sàkk benn bis def ko bisu social, bisu jaayante, bisu jàppale daara lañ ko tuddee. Kër Sëñ Tuubaa gi Daaru Manaan lay amee alxames ji ñu jëm ci 3 heures lay tàmbali ba gannaaw timis. Foofay programme bi nii rek la gën a sensibiliser nit ñi, ñu gën a taxawu daara te xam ne moom rek moo fi ne. Ku bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa dëgg, liggéey ba mu gërëm, ñu ngi la ciy woo, te xam nañ ne fu faay def sa alal wala sa jot wala sa xam-xam pertoo ko, ndax moom dara àddina da cee nekkut. Yàlla képp ab dongoom koo liggéeyal, Yàlla képp nga ci séentu. Te ni nga ko waxee sànq, dong yi nga xam ne bu ëllëgee ñoom ñoo war a encadrer réew mi ci diine ak ci yar, ci jikko yu baax, yoral leen seen lépp, di tudd doom yi, di jiite jàkke yi, di miraas, di jullee, te loolu dañ koy def te Yàlla tax. Kon ñun war nañ leen a lebal, war nañ leen a former balaa loola agsi. Kon nag bis boobu ñu ngi ciy woo jullit yëpp, lépp lu waaye am Dañu sàkku nga indi ko. Tàmbalee 10 heures ci suba dana am mbooloo mu fa nekk ñoo xam ne dañ fa baas benn baas ci bitti ngir lu waaye indi ñu bindal la ko teg fa. Ba 3 heures jot nag, mbooloo mépp soog a ñëw, ñu dugg ci biir mbaar mag ma. Fa la ñuy def waxtaan yi, kilifa yi bari dañu fa teew incha Allah. Dana am waxtaan yu am solo yu ñu fay def, lu mel ne al waqf, bëgg nañ ko faa gën a leeral, wal infaq wa ahamiyatuhuma fi xidmatil Quran. Sëñ Moustapha Diop Ndar moo ñu defal thème boobu incha Allahu taala. Moo tax mbooleem ñi ngànk dëkk bi ci wàllum jàngale, muy Azhar ak duruus islami ba suñu Seex Mbàkke Gaynde Fatma, ba ci mu jamaaxu Seex Xaadim beek dawaayir yu mag yi ak yëpp, maanaam daal bàyyiwuñu kenn, ndax liggéey bii nii dañ ko tàmbalee ci waajuru ndongo yi, waaye ñi nga xam ne dañuy def ay mbootaay, suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñoo ci gën a bari di jàppalante seen biir, ñoom sax dañ leen ci ñoom kenn jiituwu leen ci. Dañuy wax ne ku yore mbootaay di natt, dëgg la, lu am solo la dimbalante, waaye sàkk nañu nga teg fa benn kees boo xam ne ku ñëw indi sa natt nga indaale sa addiyee daara. Ku yor daayira di liggéey Sëñ Tuubaa, boo yóbbu sa tegu daayira nga indaale sa benn 100 000 francs wala teg fa ngir addiyee daara. Moo tax bàyyiwun kenn koo xam ne yaa nga yeewoo ci dëkk bi. Képp koo xam ne daal jàpp nga ne Sëñ Tuubaa moom alxuraan moo doon léppam, woo na ci bis boobu, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ba ci sama classe yi gën a suufe.
Macha Allah. Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, bis bi alxamis lay doon incha Allah, fee ca kër Serigne Touba gi ca Daaru Manaan ca saal ba. 3 heures la programme bi tàmbali, waaye koo xam ne bëgg ngaa gën a dollee ko leerlu wala nga indi sa addiye bëgg ñu dugal ko ci liggéey bi, incha Allah boo xëyee rek ñëw du weesu 10 heures, boo fa ñëwee rek incha Allah, wala nga jokkoo ak jëwriñ yi ci numéro 77 401 59 88, 77 401 59 88, wala itam nga jokkoo ak 76 887 90 24 incha Allah. Du ñàkk sax mu daw ci bande d'écran bi incha Allah. Mën a itam jaaree ci numéro yi: 77 699 53 69, 77 699 53 70 69 mooy numéro Sëñ Moustapha. Su ko defee itam ku ci bëgg a dugal sa liggéey, te yaakaar naa lu am solo la ci jàppale alxuraan bu baax a baax. Sëñ Abdou Lahad, xam naa nga yëkkati jotaay bi, defal ñaan, bu ko defee ñu yëkkati ko incha Allah.
Sant rek, ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Abdou Lahad, sant waa Rafah gépp, ñu ko tàmbalee woon rek. Wax dëgg Yàlla, lii itam mooy li ñuy wax rek, kenn ku ne la nga nekk ca ngay mën a liggéeyal Yàlla. Kon yéen lii ngeen def dafay am solo, ndax information dafa nekk lu am am solo. Kon nag ndax bu ngeen ko tasaaree ba nit ñi xam ko, jëf ca tuyaaba ñu am ci jëf ji da ngeen ciy am seen wàll. Kon nag liggéey bi ngeen liggéey, liggéey bi am solo la. Ñu ngi ci woo seen morom yi nga xam ne yëpp dañoo yor ay jumtukaay yu mel nii, ñu gën a jàpp ci liggéey bi mel noonu, li gën a yaatal liggéey bi lislaam, gën a yaatal liggéey bi Sëñ Tuubaa, ni fa nekk lu am am solo. Ñu ngi lay gërëm, di gërëm mbooleem sa technicien yi nga àndal, di gërëm waa Rafah gépp daal, macha Allah.
Jërëjëf Lahat, jërëjëf sëñ Moustapha Diakhaté, jërëjëf soxna Oumy Dieng, jërëjëf mbooleem ahlul xidma, jërëjëf yéen ñi nga xamante ne yéen a doon ànd ak ñun ci seen jotaay bi nga xamante ni jotaayu xam-xam la, jotaayu alxuraan la, jotaay itam yaatal liggéey Sëñ Tuubaa, yaatal lislaam, ndax jàppale daara mooy jàppale alxuraan, mooy jàppale lislaam. Te yaakaar naa kenn ku nekk rek bëgg nga bis bu ëllëgee yamal xiyaam nga bokk ca ñooñee ñuy woo ne leen ana ahlul xidma, nga bokk ca ñi nga xamante ni dañuy wuy yi. Su ko defee ñu ne leen dox leen ngeen dugg aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.